Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour bi nga xamante ni moom la ñu di faram-fàcceel. Tribunal bu grande instance bu Thiès daal di fay àtte benn mbir mu doy waar woo xamante ni mi ngi xew ci diwaanu Pout. Pout nag, pour yéen ñi ko xamul, jàpp commune boo xamante ni mi ngi ci diwaanu Thiès kaay. Boo génnee Thiès mel ni ku jëm yoonu Ndakaaru Njaay ci route nationale bi, Pout moo la féete foofu. Foofu la mbir mi xewee. Mu dal ci diggante benn maçon boo xamante ni mi ngi wekki turu S Yadd, toll ci 47 ans. S Yadd moomu nag lañ doon àtte ci tribunal bu Thiès, di ko toppee mbirum sàkku ab xale bu jigéen, waaye tamit mbirum pédophilie. Mbokk yi, xale bu jigéen bi di wekki turu Bee Guèye, toll ci 13 at, moom nag dafa jiiñ ni que S Yadd mi daf koo ëmbal. Waaye nag laata ëmbal yu boobu, mbokk yi, yu bëree bëri daf ci daal di xew, ndax li xibaar yi daal di xamle moo di moom xale bu jigéen bii di Bee Guèye dafa am benn tàntaam boo xamante ni dafa am doom. Xam nga jigéen ndeysaan dafa sonn, jigéen bu ëmbee day sonn, jigéen bu amee doom day sonn. Ci itam nag yenn jafe-jafe yi sax amaana ñiy dem ba seen xel daldi ci ànd sax jaare fa na sax. Moom nag am doom, meretam daal di yëg, mbokk yi. Ci noonu nag soxna si nga xamante ni nag mooy tantey xale bu jigéen bi nag, mbokk yi, wér-gu yaramam demeetul noonu, waaye tamit am ab njaboot bu sew. Jëkkëram maçon la, bu xëyee day liggéey, waaye itam nag am njaboot gu sew boo xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër gi. Problème nag commencé posé wu, mbokk yi. Ñu ne kon est-ce que duñu xool koo xamante ni kat mooy ñëw ci kër gi ngir dimbali soxna si, mën ko itam nag dimbali ci liir bi, waaye tamit mën koo yoral njabootam, di ko toggal añ ak yooyu. Noonu nag la mbokk yi waxtaanee ba désigner xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di Bee Guèye. Ñu ne ko da ngay dem dëkku sàngam di Pout, sa kër tànta sàngam kat, nga dem nga dimbali ko ci kër gi, ndax moom jamono bii wér-gu-yaramam demeewul noonu. Mbokk yi, xibaar yi nee na la jeune fille avait été envoyée vivre au domicile du prévenu afin d'aider à s'occuper des enfants de sa tante qui souffrait de troubles mentaux suite la naissance de son cinquième enfant. Maanaam soxna si bi mu amee juróomeelu doomam daal, mbokk yi, ci la mbir mi demee noonu. Léegi nag comme que nag mënatul dellu fa mu dëkk, xam nga am na ñoo xam te ni, mbokk yi, dañuy itam nag am aada dem seen dëkk ak yooyu noppalu ji. Léegi nag xam naa nag tànkam diis na, mu ñëw ci kër gi. Ba noonu, mbokk yi, xale bu jigéen bi ñëw ci kër gi ngir dimbali tàntaam ci yenn tâches ménagères yi. Nee nañ nag 13 ans la am, mais dafa am xale yoo xam te ne nag bu ñu amee 13 ans ci précoce dañuy mel ni ñu am 18 ans wala 15 ans, dañuy itam nag gaaw a précoce. Moom daal nee nañ naka la yegsee ci kër gi rek, jëkkëru tànt gi nekkee moom commencé naa teg bët xale bi. Bu xale bi solee jiin mu bàyyi xel, bu xale bi solee crop top mu bàyyi xel. Yenn saay sax xaaju guddi mu profité lu xaar ba xale bi di génn, ibbi bunt bi di tuuri ndox, moom itam mu génn pour itam rek daje xale bi. Nekke nag, mbokk yi, waa ji li muy liggéey yépp xelam mu ngi ci xale bi. Xale bee nettali nee na waa ji yegg na ci kawam ñetti yoon. Waaw, waa ji yegg na ci kawam ñetti yoon. Elle avait déclaré lors de l'enquête préliminaire que l'accusé l'a violée à trois reprises dans sa chambre. Nee na waa ji fekk na ko ci biir néegam ñetti yoon ngir yegg ci kawam. Kon laataa muy ëmb, laataa ëmb di ci am, kon xale bu jigéen moom xam na ni kon waa ji daal kon daf ko jàppe woon saa foofu comme jabaram. Elle avait affirmé qu'elle n'était pas consentante, Mais qu'elle ne pouvait pas refuser pour peur d'être battue par son violeur. Koor gi metti, billaay, li nettali koor gi metti. Waaw, elle avait affirmé qu'elle n'était pas consentante, mais qu'elle ne pouvait pas refuser pour peur d'être battue par son violeur. Nee na moom dafa ragaloon rejeter nijaay ji koy violé, ndax parce que daa ragaloon kooku dóor ko. Saa yu ñëwee daal, kooku ñàngal ne ko defal ni simeekul, yuuxu ko, gëdd ko, yegg ci kawam, dem yoonam. Waaye nag ci kanamu àttekat bi moom, S Yade daal dinay weddi lépp. Nee na li xale bi wax dara amu ci. Dem ba naan xale bi sax moo ko provoqué, ndax waa ji moom ngir jox ba am dëgg. Nee na guddi jot na, xale bi génn dem ci toilette yi, moom itam mu génn daje xale bi. Xale bi ne ko kaañ dem sama néeg ñu neexal ko. Yow di nga am 47 ans, xale bi am 13 ans, ne la kaañ dem nga neexal ko, nga topp ko dem, kon da ngaa ñàkk fayda. Waaye à la barre, S Yade a rejeté les accusations de viol tout en reconnaissant avoir eu des relations avec la mineure. Selon lui, les faits se seraient déroulés avec le consentement de la jeune fille. Moom daal neen daal xale bu jigéen bi moo d'accord, moo tax mu daal di am. La nuit des faits, je m'étais réveillé pour uriner. En la voyant dans le lit, l'idée d'entretenir une relation sexuelle avec elle m'est venue. Je l'ai réveillée pour lui faire la proposition et elle a accepté. Xam nga sànq dafa ni moom deful, yëgul, tinul. Ba ci biir encore mu ne sax finalement daal xale bi dama ko gis li mu sol daal di may attiré, ma ne ko kon kaa ñu nekkal ko ci, mu nangu. Léegi yow sànq nee nga yow defoo, nga jékki-jékkoot encore nga ni man ak moom dañoo daje ci ëtt bi, may tuuri ndox, moom tamit mu génn li mu sol, ma ne ko ñu dem, mu dem. Encore encore ma dem néegam ne ko kaa ñu sekk, mu nangu. Léegi ñett yooyu, mbokk yi, ban moo ciy dëgg? Waaye nag ak lu mënti am daal, waa ji moom nee na moom xale bu jigéen bi moo nangu mu sekk ak moom. Ba nag ni xale bu jigéen bi ëmbee, mbokk yi, bi mu ëmbee nag, am na sax ñu ne woon ci famille bi dañ koy ndës ndësal, mais xale bi moom, par rapport ak la nga xamante ni dund na ko comme violence, mu itam nag daal di dem fexe daal ba boole ko fa nga xamante ni fa la ko war a boolee. Ci lañ jëlee waa ji daal di koy placer en garde à vue ba denculu ko. Yéen a ngi imaginer sa jarbaatu soxna ñëw ci kër gi pour jàppale sa soxna, sa soxna feebar, mu ñëw war leen jàppale ci kër gi, yow nga def ko sab ñaareel en privé, saa yoo ci bëggee dem rek dem ci. Moo tax xale bi moom xoful, tiitul, dafa ne daal lépp moom la, ndax moo ma daan fekk sama néeg di ma tëddee, di ma menacé, ne ma soo ko waxee di nga ko xam, man tamit mënuma ci dara. Mais procureur nag moom ku jàmbaare la, ndeysaan. Le procureur de la République estime que la victime ne pouvait en aucun cas être considérée comme consentante dans la mesure où elle était mineure. Et vraiment, xale tant que amul 18 ans, mbokk yi, mënuñoo fexe ba ni kat kii li muy def daf cey dem nag ànd ak xelam. Ku amul 18 ans foofu daal, mbokk yi, mbirum consentement mënuñu ko ci tudd. Moo tax daal, mbokk yi, procureur li mu sàkku rek moo di yoon daal di koy daan moom waa ji nga xamante ni nag moom moo di S Yade 10 atu kaso yoo xam ni daf koy tëdd. Te nag ci fàttali, mbir mi mi ngi amoon atum 2023. Procureur nag daal di joxe décision boobu, waaye nag dañuy xaarandi àttekat bi nag itam nag daal di jël décision moom itam, ndax procureur day proposer, wax li loi wax ne kat code pénal nangam la wax, bu nangam ak nangam amee nangam da atkat lañ ko war a daan. Procureur moom 10 ans la proposé, waaye nag délibéré bi, mbokk yi, ñu ngi koy xaar 13 fan ci weeru avril atum 2026. Waaye mbokk yi, yéen nag loolu yéen a koy commenté, ndax jekk na sa jarbaatu soxna ñëw ci kër, bu nekkoon ku majeur sax jekkul, waxuma la ak koo xamante ni xale la boo xamante ni fa lay soog a jógee ci àdduna. Ndax xale yi, mbokk yi, xam ngeen ni que à partir de 12 ans, 13 ans ci la ñuy itam nag àgg li ñuy naan âge de la puberté, ci la ñuy itam nag commencé am benn changement ci seen jëmm. Yow nga profité ci loolu daal di yegg ci kawam. 10 ans yi nag moom la procureur daal di proposé, ndax ànd ngeen ci, mbokk yi?
Ak tamit ëmb bi nga xamante ni, mbokk yi, tey ji xale bu jigéen bi ëmb na ko, ñëwoon di sauver ko xam te ni kat dafa itam nag daal feebar ba far Yàlla jële ci ëmb. Mbokk yi, lii mooy xibaar yi. Lu ci mënti am daal, bu procureur itam nag waxee, àttekat bi daal di tranché. Mbokk yi, buñ ci amaatee ay xibaar daañu leen ko andi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.